ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen wéyal jàngat ak leeral jaar-jaaru sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Ñu tolloon ci xare Badar, la ko sababoon ak na mu demee ak fa mu mujj. Loolu nekkoon ci atum ñaareel bi ci gàddaay bi. Bañ jógee ci xaswatu Badrin nag, ku ne xam ne ne jullit ñi ñoo gañe yéefar yi. Ba ñu ñibbisee nag Madinatu Munawwara, wax nañ kon ne yonent bi bi mu ñëwee Madina di door a gàddaay di ñëw, fekkoon dafa ay siif, ay yahud yoo xam ne fa lañ dëkkoon. Waaye yonent bi dalul seen kaw, bu ndoxataalu leen, waaye daf leen a woo ñu waxtaan ba juboo ci ay accord yoo xam ne dañ koo signé, ku ci nekk war ko respecté. Waaye ñu gis ne siif yooyu respecté wuñ accord yooyu, ndax dañoo mujj di def ay pexe ngir nu ñuy mën a dale ci kaw jullit ñi. Moo tax ci atum ñaareel bi ci gàddaay, tollook weeru avril ci 624 miladiye, yonent bi gis ne am na famille boo xam ne ñu ngi wax Banu Qaynuqaa, mooy benn famille la ci famille yahud yi nga xam ne ñoo dëkkoon Madinatu Munawwara, ndax wax nañ ñetti famille ñoo fa dëkkoon la fa fekkoon. Waaye am na famille boo xam ne ñi ngi doon wax Banu Qaynuqaa. Mu gis ne accord ya mu signé woon ak ñoom, ñoom tàmbale nañ di ko jalgati, ndax dañoo tàmbale di mettital jullit ñi, di leen tooñ, te loolu bokkul ci lam signé woon ak ñoom. Bokk na ci li koy firndeel, am na benn soxna boo xam ne ci soxna yi kenn la ci waa ansaar yi, dafa ñëwoon ci marché boo xam ne siif yi ñoo ko moom, ngir ay takkaayam yu mu fa andi woon di ko defarlu. Waaye bi mu toogee ci place bi nga xam ne fi la doon defarloo ay lam ak ay jaaroom, am benn siif bu ko fa fekk, def ko yëf ju ñàkk kersa lool. Bokk na ci mooy fekk ko fa mu muuru, mu dindi muuraay gi, xëcc yére yi, xotti ko ba aw awram di feeñ. Bi mu ko defee nag, yahud yépp wër ko di ko reetaan. Soxna si nag am kersa lool, ñu nar ko lor, muy ñaan ndimbal, ñaan ku ko xettali. Fekk nag am na benn jullit boo xam ne ni mi ngi woon ci marché bi, moom it doon jënd si. Bi mu gisee yëf siif yi di def loolu, ñu war jigéenu jullit googu di ko toroxal, moom it mu am lu ko metti, mu xeex ak siif bi nga xam ne moo defoon loolu jullit boobu, jullit bu jigéen boobu, xeex ak moom xeex bu metti ba rey ko. Ba mu ko defee it, siif ya fekke woon mbiram ñoom it, ñoom ñëpp ñu sotoolu jullit boobu rey ko. Nga xam ne foofu kon ñaari bakkan rot na fa, te loolu bokkutoon ci accord yi nga xam ne moom la yonente bi waxoon. Yonente bi dañ leen woon na ngeen ñu sàmm, ñu sàmm leen, bu leen ñu tooñ, buñ leen tooñ. Waaye ñu gis ne tooñ gi ci siif yi la jóge, ndax ñoo njëkk a toroxal soxna soosu, ba mbokkum jullitam moomu ñëw di ko xettali, ba xeex ba am, ba ñaari bakkan rot foofu. Bi ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, nettali ko ni mu demee. Yonent bi kon xam ne kat ñoom tooñaange gi ci ñoom la jóge, te loolu bokkut ak lim waxoon ak ñoom. Kon nag ñoom day mel ni accord yim signé woon ak ñoom, ñoom xëtt nañ ko, dindi nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kon kat nañ dem jàmmaarloo ak ñoom. Biñ ñëwee fekk leen ci seen kër yi, ñu wër ko, gaw leen, maanaam kenn mënta dugg ci dëkk bi jëm ci ñoom, kenn mënta génn dëkk bi.
Ngir rek fay leen jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom lañ def ngir ñàkk a respecté accord yi ñu signé woon ak jullit ñi. Biñ leen wëree ci seen kër yi 15 fan, ñu mujj tiit lool, xam ne lii bu wéyee ñoom ñëpp danañu faatu. Ñu waxtaan ci seen biir ñoom siif yi, wax ne kat léegi li ñu bëgg mooy jullit ñi nañ leen bàyyi ñu génn dëkk bi, maanaam nañ leen gaw giñ leen gaw nañ ko bàyyi, bu ko defee tam may leen ñu jël seeni bagage ak luñ fi am génn dëkk bi bàyyi leen ko, ndax bëgguñoo jàmmaarloo ak ñoom di xeex ak ñoom. Bu ko defee tool yi ñu fi am ak yeneen yi moom yi ñu mënta yóbbu ñu bàyyee ko jullit ñi. Loolu lañ yónnee yi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi waxtaan ak saxaaba yi, ñu d'accord ci loolu, wax ne loolu moo gën, ndaxte comme ñoom loolu lañ tànn dal, bëgguñu ñu jàmbarloo ak ñoom ci xeex te ñoom ñoo ñu wor. La gën mooy bu ñu dëkk continuer di dëkk ak ñoom jàmm it du am, ndax ñoom lañ defoon lu ko raw mën nañ ko def. Kon nag la gën mooy liñ sàkku ci mooy bàyyi leen ñu dem génn dëkk bi tuxu dem feneen, nañ leen ko may. Ci la leen yonente bi joxe ndigal ñu at jël seeni bagage yañ mën a jël ànd ak seeni njaboot génn dëkk bi. Loolu nag sabab bi mooy ci ñoom la jóge, ndax ñoom ñoo wor yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko waxoon ne ko duñ la tooñ, dooñu tooñ. Kon tooñaange gi ci ñoom la jóge. Li ñuy mën a jàngate rek ci xare boobu nga xam ne xeex sax jot a am, waaye histoire boobu dox ci diggante jullit ñi ak famille boobu ñuy wax Banu Qaynuqaa mooy nit dañoo war a aar ab deram, dañ ko war a défendre. Loolu warteefu diine la, ndax ab jullit boo ñoo gisee ñu koy toroxal waruñu ko bàyyi, waaye dañ ko war a défendre, dañ ko war a jàppale. Loolu moo waral jullit bu góor boobu bi mu gisee ñuy toroxal soxna soosu mu ñëw taxaw taxawaay boobu mu am. Loolu day wane nekk warteefu jullit ci moroomam, da ko war a jàppale, da ko war a aar bu gisee ñu koy tooñ. Waaye ñaareel bi liñ ci war a jariñoo mooy jullit bu nekk it war ngaa mën a am fiiraange ju mat ju rëy ci deru jullit bu jigéen. Maanaam boo gisee ak jullit bu jigéen ñu koy xotti wormaam ci mbedd, war ngaa mën a taxaw fexe ba loolu dañ. Bul wax ne rek xawma ko wala sama yoon nekku ci, waaye wattu deru nit bu ñu yàq ci mbedd ci jullit, yow jullit bi waroo koo seetaan. Ni nga war a fiire ci sa bopp ba doo nangu ku la tooñ, noonu nga war a fiire ci sa mbokkum jullit ba it doo nangu ku yàq deram wala ku koy tooñ. Ñetteel bi ñu jàpp ne mën nañ ci jële nekk lu ñuy wax wor lu bon la, lu baaxul la, te képp ku koy defit sunu borom dana la ko wan fii ci àdduna bala ngay faatu, rawatina nag mbugalum ëllëg mi xaar. Moo tax siif yi kon wor googu ñu waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ waxoon ak moom ñàkk koo def, moo tax Yàlla wan leen la leen dal dal leen ba ñu génne leen seenu dëkk, ñu bàyyi fa seeni alal toxu dem feneen foo xam ne nii xamuñu lu ñu fay fekk. Loolu nag seeni wor moo ko waral.
وللسب